Ay ci mbokki auditeurs yi, nee naa ko mu mel ni saltige Ousmane Faye daal dina teew, dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak yéen. Ay ci ñu daal di xuus ci liggéey bi. Saltige, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay si waaw, ñoo ngi lay fay di jaajëfal ñëpp. Allahumma inni nas'aluka min kulli xaamin farjan wa min kulli diqin mahrajan wa min kulli xasri yusran wa min kulli faishat sitran ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bismillahi rahmani rahim, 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 bismillahi keef rahmani keef rahimi keef. Waaw, su ko defee itam ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, am na ci solo. Waaw, di ñaan it feebar bi jeex ci àdduna bi, di nuyu itam suñu yaay Ndeela, ñoo ngi koy nuyu. Waaw, mama Fatou Diallo fàttewuñ ko, mama Dior Ngom ñoo ngi koy nuyu, Aram Thiaw Laay fàttewuñ ko. Maam Jaara branchement fàttewuñ ko, di jaajëfal ñëpp nag. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci hors antenne, seetkat yu bees yi. Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal itam, am na ci solo. Waaw, di nuyu Marème, fàttewuñ ko. DJ Abdallah ñoo ngi koy jaajëfal, fàttewuñu kenn. Waaw, ku lim da ngay juum, El Hadj Sarr, El Hadj Sène, docteur Diouf, fàttewuñu kenn. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ousseynou fàttewuñ ko. Maam Saliou Adama fàttewuñu leen. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, élèves yi fi nekk yëpp. Souley fàttewuñ ko. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag. Fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu. Jiw Seexu Jóob dollar fàttewuñ ko. Waaw, ñoo ngi koy nuyu itam di ko jaajëfal, di nuyu waa Sacré-Cœur 1, 2 ba 3, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Bambilor, Dalifort, Kër Massar, Grand Médine, Grand Dakar, fàttewuñu kenn, Ouakam, Cambérène, waa Mermoz fàttewuñu kenn, waa Tëngéej fàttewuñu kenn. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, kilifa diine, kilifa aada. Waaw, di ñaanal itam way dawlu yi suuf ay seen kaw. Waaw, itam di ñaanal ñëpp, di ñaan ñi nekk ci hôpital yi feebara. Waaw, yal na leen Yàlla may tan, am na ci solo. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, suñu yaay yi, suñu mag yi, suñu rakk yi. Waaw, fàttewuñu kenn, ku limit da ngay juuma. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, kilifa diine, kilifa aada, fàttewuñu kenn, suñu mag yi, suñu rakk yi. Waaw, fàttewuñu kenn, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag. Am na ci solo itam di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp nag. Fépp fu waay nekk ñoo ngi lay nuyu. Am na ci solo Sistafa, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ko lim da ngay juum, di jaajëfal ñëpp nag. Am na ci solo, waaw.
Aïcha, 88 la mbokk auditeurs yi, 628 04 14. Mbokk mi, allo. Waaw, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Da nga bëggoon leerlu.
Waaw.
Ñaataat nga am?
26 ans.
26, fa mooy woowee?
Yoff.
Aïcha, mbokki Yoff, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax a baax ci déglu bi. Saltige nekk, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fooy woote?
Yoff.
Yoff, ñaata at?
26 ans.
26 ans, Yoff. Mu ne garder ligne bi.
Waaw.
Waaw. Allo.
Allo, waaw.
Ah, 26 ans, Yoff, yaa ngi ngoro bi. Allo.
Allo.
Waaw, ma ne ana soxna si?
Oh, maa ngi ko bàyyi dëkk ba.
Ah?
Mu ngi dëkk ba, mu ngi dëkk ba.
Waaw, moo nga dëkk ba. Mu ne seen diggante neex na, mais souvent ngeen xaw a xëccoo. Wax lu ko waral? Am na li mu la doon laaj de. Ma ne am na loo ko war a yóbbanti, joxagoo ko.
Déedéet.
Waaw, mu ne it na muñ, dégg nga, di nga ko jox.
Waaw.
Waaw, mu ne ana doom bu góor bi, ñëwagul?
Déedéet.
Waaw, mu ne incha Allah dina ñëw. Waaw, yaakaar nag jigu la.
Waaw.
Waaw, mu ne tukki feeñ na fi. Ana góoru kilifa bi nga doon waxtaanal pour wàllum avancement bi, anamu?
Pour wax?
Waaw, góoru kilifa moo ngi waxtaan ak yow pour wàllum avancement ak soxna si, anamu?
Waaw.
Waaw, mu ne amal loo ko jox ba mu kontaan.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax ah.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am. Ana sa rakk bu jigéen wala mag bi?
Moom mu ngi kër ga.
Waaw, amal loo ko jox parce que dafa taxaw sa kanam, dégg nga. Waaw, mu ne li ngay gent di fàtte bari na de ah.
Maa ngi génn.
Waaw, li ngay gente di fàtte bari na ah.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, mu ne soxna si du sa mbokk?
Soxna sa.
Waaw, maanaam ki nga nekkal.
Déedéet.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe lem ah.
Waaw.
Waaw, lem ngay saraxe benn butéel nga mos ci ñeenti yoon ah.
Waaw.
Waaw, li ci des nga joxe ko, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, mais am na 11 jours it def na la lu la naqari, lan la woon?
Kan si?
Ma ne soxna si mos na la def li la naqari, mais passé na.
Waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe ñeenti mbuusu xorom ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Loolu coow lu sew la woon ah.
Waaw.
Waaw, ma ne coow lu sew la woon te jeex na.
Waaw, jeex na kay.
Waaw, su ko defee il faut ngay saraxe lu weex, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, jàmm ngay am, dégg nga.
Waaw.
Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah, xam nga fi.
Waaw, xam naa fi kay. Dama doon laaj kay soxna si comme feebar kay dafa feebar biir bi moo ko sonal.
Feebaru biir, mu ne gardel ligne bi ah.
Jarama, jarama, Fallou Galas Bayu Mbeen, jarama, Fallou.
Ñaanal ñu ñaan Sëriñ Baara, ñaanal ñu Maam Fallu.
Ñaanal ñu.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, feebaru biir bi xaw na diire de ah.
Waaw, biir, waaw, biir bi métti, dafa yomb daaneel trop.
Waaw, daf ko yomba daaneel, mu ne il faut nga saraxe yàpp, dégg nga.
Waaw.
Waaw, nu mu toll baax na, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu ne loolu ngelaw la ci biir moo tax muy metti di dem di ñëw ah.
Waaw, léegi daay ñëw tànk yi yenn saa mu ñëw ba ci dox.
Waaw, loolu yëpp maanaam ngelaw la, bu fi ñëwoon incha Allah fii ba 7 jours mu wër ah.
Waaw.
Waaw, xam na fi.
Waaw, xam naa foofu dara.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw.
Yaa ngi ko doon faj mais wérul.
Waaw, ñu ngi ko doon faj kay.
Waaw, mais bu ñëwee incha Allah fii ba 7 jours day bàyyi, dégg nga.
Waaw, day bàyyi, waaw.
Waaw, xam nga seetu kaw dafa am, seetu suuf am ah.
Waaw.
Il faut nga ñëw ba fii ah.
Waaw.
Waaw, am liñ la jox, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga.
Waaw.
Voilà.
Léegi place bi nga laa doon.
Waaw, place bi mu ne garder ligne bi ah.
Fallu yaayu bare la kege Mbàkke bala fi.
Allo. Waaw, mu ne place bi il faut nga yokku ñaan bi pour nga mën faa gën a kawe ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Il faut nga moytu werante bi foofu ah.
Waaw.
Waaw, parce que mos nga ko faa def, il faut nga koy moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw.
Da ngay saraxe yàpp bi, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah. Voilà, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga.
Waaw, baax na.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal système ah, waaw.
Ayca, moom itam maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Ayca, na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Ayca, saltige Ousmane Faye daal di la seetal daal di wasalaam. Waaw.
Moo demoon moo dellu si waat.
Du rab du tiit du jaaxle.
Ayca, nee naa ko yéen nga xamante ne ni yéen a ngi jàkkaarloog sëñ Ousmane Faye via suñu page Facebook bi Safir FM TV live, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ayca, Mbéri Ñaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jàmm ci yow. Ayca, mbokk mi, allo.
Allo, waaw.
Na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Da nga bëggoon leerlu?
Waaw, damaa bëggoon leerlu.
Ñaataat nga am ah?
23 ans, Cambérène.
Aïcha, mbokk yi, croisement Cambérène, waaw, mu ngi leen di jaajëfal yi.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Waaw, maa ngi ci jàmm, 23 ans, Cambérène.
Waaw, mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi nuyu waa
Seex Abdoulaye yokku na.
Sant leen Serigne Saliou.
Soxna Awa, yow la ñu dénk Sëñ Fallu Buso, Alaaji Fallu sama me, waaw, balak maram ay sa
Allo.
Allo, waaw.
Allo, 23 ans Cambérène ah.
Waaw.
Ana jigéen bi nga doon topp?
Daa xees wala daa ñuul?
Waaw, maanaam nekkul teint noir ba mu ëpp de ah.
Waaw, daa xees, waaw.
Waaw, dafa clair ah.
Waaw, am na ko xeer, am na ko xeer.
Waaw, maanaam kooku la, mais mooy ki nga doon cokkaas muy bañ ah.
Waaw.
Waaw, parce que dafa am loo ko wax, ngeen juyaloo ay kaddu, nga koy forcer, mu ne la lii neexuma.
Non, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga koy moytu parce que def la indil barrage, dégg nga?
Ah, dafay andil barrage moom.
Waaw, loolu def la indil cat, dégg nga?
Ah, ku xees.
Waaw, ku xees ka.
Waaw.
Waaw, baax na, mais danga ko bëggoon a profité nga am li nga am ci moom ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam moom mu bañ, dafa rasu, dégg nga?
Maanaam ku ñuul ki ku nekk dëkk ba wala ku nekk Ndakaaru bi?
Ah.
Donc ku nekk fii la ngoro bu bees bi mu am fii yow.
Waaw, ngoro bu bees bi ah.
Ah, bu bees bi la wala?
Waaw, maanaam dafa nekk teint clair nag ah.
Waaw, ku nekk clair bi moom moo nekk dëkk ba quoi. Kooku moom, kooku laa am problème nag.
Waaw, kooku nga amal problème ah.
Waaw.
Waaw, kooku xam nga mbiram buggul caaxaan ah.
Waaw.
Waaw, moom bañkat la. Waaw, maanaam bañu la nag, mais li nga ko proposé moom la nanguwul ah.
Waaw.
Waaw, parce que danga ko bëggoon a cokkaas pour profiter ko mu gis boppam ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam nga xaw ci am kerse, ngeen werante ah.
Waaw.
Waaw, mu ne la bu ma nee nekk mu nekk bu may ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne maanaam mooy ñeenti mbuusu xorom ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am. Ana gàllaaj yi nga waroon a ut?
Galaaj mi ngi kër ga ma bàyyi.
Waaw, mu ne baax na, il faut nga koy takk, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne boo koy takk incha Allah day baax. Mu ne am nga sansu jigéen ah.
Waaw, mais ma am ku bees gi damay li may wax laa xool moom gëm na ko wala gëmu ko quoi.
Waaw, moom nag gëm na ko, mais day xaw a ragal tuuti ah.
Ah, gëm na ko.
Waaw, gëm na ko, mais day xaw a ragal, dégg nga?
Waaw.
Waaw, parce que day foog ne yow danga ko bëgg a profité nax ko ah.
Waaw.
Waaw, moo tax mu xaw a ragal, mais moom bañu la ah.
Ah, bëgg na ma.
Waaw, bëgg na la nag, mais il faut nga saraxe 4 kilo dugub, 2 kilo mboq ah.
Waaw.
Waaw, mais 4 kilo dugub bi fa ngay dugal 1 kilo suukar ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, takk ko, nga woo ci turam ñetti yoon ah.
Waaw.
Waaw, sa tur ñeenti yoon, nga takk ko, jox ko jigéen bu mag ah.
4 kilo dugub.
Waaw, 4 kilo dugub, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal waaw.
Ayca, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Ayca, 88 le 628 04 14. Nee naa ko maman Dior Ngom mi ngi ci yor antenne bi, fàtte ma ko moom itam maman Fanta. Ayca, tànn sa bu la neex, 88 628 04 14. Yal na Yàlla faj. Ayca mbokk mi, allo, allo. Ku baax, na nga def?
Allo, oui.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ba FM Dakar. Fan la? Maa ngi ci rajo bi wala?
Waa, yaa ngi ci rajo bi, yaa ngi en direct.
Waaw, dama bëggoon leerlu.
Ñaataan nga am?
23 ans, Thiaroye.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Thiaroye, 23 ans.
Caaroy, 23 ans, ñoo ngi nuyu waa Caaroy ah.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waaw, mu ne gardel ligne bi, dégg nga? Waaw, ma ne gardel ligne bi, dégg nga?
Waaw, ok.
Waaw.
Suuf si nekk ci biir mbëggeel mañ bul di bari looy seet mbëggeel noonu la.
Allo Caaroy.
Waaw.
Waaw, yaa ngi sekk rek sa benn xarit teint clair, mooy ngoro bi am espace, lu ko waral?
Dégguma.
Ma ne ngoro bi am espace, lu ko waral?
Ngoro bu ànd ak saa.
Ma ne ngoro bi maanaam dafa am espace, espace bi.
Ah, espace.
Waaw.
Ah, lu ko waral? Xaw ma lu ko waral de.
Waaw, maanaam waa ji da ngeen, allo.
Waaw.
Ma ne waa ji takkagul.
Non, mais ci kàddu yooyu la nekk.
Waaw, ci kàddu yooyu la nekk de, mais bëgg na takk ah.
Waaw.
Waaw, mais am na sa benn xarit booy waxtaanal sa digganteeg moom ah.
Waaw.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, dégg nga?
Sama xarit ah.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, parce que secret yu bari moom nga koy wax ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe ñetti guro yu weex, benn bu xonq ah.
Waaw, ñetti weex, benn bu xonq.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga moytu werante bi yéen ñaar, dégg nga?
Waaw, sama xarit bi.
Waaw, maanaam ku góor ki, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Bëgg na la takk nag, mais day xool sa jikko bi ah.
Non, takk bi sax ñu ngi ci de, mais sama papa mooy erreur bi.
Waaw, sa papa moom mooy indi jaxasoo bi, ah. Waaw, mais nag waa ji nag moo ngi lay déglu, mais seetlu na la ci benn côté bu ne, ah. Waaw, mu ne jigéen bu baax nga, mu ne dina la takk, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais ci kaw it il faut nga def ci ñaan, mais dafa am sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe li nga xam ne 7 kilo ceeb, ah.
Waaw.
Waaw, ak 1 kilo dugub, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga jox ko góor gu mag, mu ne su ko defee jàmm ngay am, ah.
Ceeb bi kan laa koy jox?
Waaw, danga koy jox góor gu mag, dégg nga?
Guro bi?
Waaw, ko dugub bi yépp ngay jox góor gu mag, ah.
Góor gu mag.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Guro yi ñetti weex la, benn xonq.
Ah waaw, ak benn bu xonq, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am. Mu ne sa yaram yi tey dafa xaw a tayal, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga moytu li nga xam ne xalaat yi, dégg nga? Waaw, ana sa rakk bu góor bi wala mag bi?
Mag bu góor la.
Waaw, amal loo ko jox, dafa taxaw sa kanam, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, mais waroo di ko nëbb dara de, ah.
Sama bu góor bi.
Waaw, dégg nga?
Waaw.
Waaw, looy def nga wax ko ko, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ban yoon nga doon jàpp, yoon bu gàtt, anamu?
Yoon.
Waaw, maanaam yoon nga dem fenn, jóge fii dem fenn, ah.
Waaw, maa ngi ci de, mais de taxaw.
Waaw, mu ne incha Allah dina taxaw, dangay saraxe ginaar bu weex, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah si.
Naa la wax lu ma mënul ngir nga bi xam ni yow bëggee na.
Waaw.
Naa la dig lu ma yërul ngir nga bi xam ni yow bëggee na. Bëggee.
Aïcha, moom itam maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, naka leen def ni moom 88 le 628 04 14. Aïcha, saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaa, nee naa ko digtal la say sarax. Aïcha, nga daal di xam fi ngay teg sa tànk, nee naa ko jamono jee ko laaj. Aïcha, mbokk melo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, na nga def?
Sant bu baax a baax, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñun tam ñu ngi ci jàmm bu baax. Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
35 ans.
35 ans, foo may woowee?
Medina.
Ayca, mbokki Medina, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Saltige ni cadeau.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Ah, fii rek.
Fooy woote?
Medina.
Medina, ñoo ngi nuyu waa Medina. Ñaata at?
35 ans.
35 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
D'accord.
Ay lekk lay doon ah Sidi Lo sëriñ ma ma caana naa la wax lu ma mën ngir nga xam ni yow bëggee.
Allo.
Waaw.
Waaw, Medina, mu ne itam liggéey bi yaa ngi ci, ah.
Waaw.
Waaw, mais bëgg nga mu gën a dox de, ah.
Waaw.
Waaw, parce que dafa xaw a sooxe, ay kilifa yu bari soxla nañ la, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga wut benn xar bu weex, ah.
Waaw.
Waaw, nga rey ko, li ci suuf waa kër gi, li ci kaw juróom-ñaari saama.
Waaw.
Waaw, mu ne soo ko defee incha Allah léppay ubbeeku, ah.
Incha Allah.
Waaw, mais li ci kaw juróom-ñaari saam nga koy def, ah.
Waaw.
Waaw, li ci suuf waa kër gi ñoo koy lekk, dégg nga?
D'accord.
Waaw, su ko defee sarax nga koy génne, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne place bi dinañ di nga ko yo bi ngay yootu di nga ko jot, ah.
Incha Allah.
Waaw, te dinañ la yokkal, ah.
Incha Allah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla. Ana ku jigéen gi?
Waaw, amaguma soxna nag.
Amagoo soxna, mais am na koo nekkaloon, ah.
Am na ku ma nekkal nii nii, waaw.
Waaw, mais takkagoo ko de?
Déedéet.
Du sa mbokk de, ah?
Waaw.
Waaw.
Sama mbokk la nag.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe tàndarma lu tolloog say at, ah.
35 tàndar.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Incha Allah.
Waaw, mu ne am na góoru kilifa bi ngay waxtaana la.
Waaw.
Waaw, ci wàllum avancement, anamu?
Waaw, moom nag fan yi xaw nañoo gëj a déggante ndax nekkul fii Dakar.
Waaw, mu ne it sa digganteeg moom am na sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe li nga xam ne mooy gerte caaf lu tolloog say at, ah.
Soobee Yàlla.
Waaw, nga jox ko ay xale niñ koy boxame di ko ëffa.
Waaw.
Waaw, sa naqar noonu la lay wone ginnaaw, ah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Soobee Yàlla.
Waaw, mu ne am na xale bu góor bu ndaw wala bu jigéen bu lay jege, anam?
Waaw, mi ngi fi, waaw.
Waaw, def la tax amal loo ko jox ba xolam kontaan, ah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, mu ne loolu mooy sa sarax, dégg nga?
Soobee Yàlla.
Waaw, nga ñaan pour wàllum cat bi, cat bi nag def la topp, ah.
Waaw, cat.
Waaw, mais gisuma ci yow liggéey, dégg nga? Waaw, il faut nga sangatu juróom-ñaari sangat, dégg nga?
Juróom?
Juróom-ñaari sangat, il faut nga sangatu ko, ah.
Ma sangatu ko.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, xam nga fi.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Waaw, ma ne boo fi xamee nga ñëw fi, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah.
Naa préparé benn jour ñëw fi. Am na ay càngat yu ma joxoon sax, mais maa ngi ciy sangu nii nii.
Waaw, baax na, ah.
Baax na, ah.
Waaw, mais boo ko dollee day baax, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, mais gisuma ci liggéey, wàllum cat moo la sonal, ah.
Waaw, xaalis moo war a jot, ko ci dara.
Waaw, xaalis bi, garder ligne bi, ah.
Waaw, d'accord.
Loxo, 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 loxo. Mani ma ñëw. Mooy Aïda Dada. Baby, you look like chocolat. Baby.
Allo.
Waaw.
Waaw, xaalis bi nag il faut nga boole ci ñaan, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee pour nga gaaw ko jot, dégg nga.
Soobee Yàlla.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Incha Allah.
Waaw, mais moo ngi tege, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mais boo ci boolee ñaan di nga ko jot, dégg nga.
Incha Allah.
Voilà. Allo, allo.
Allo.
Waaw, boo génnee sarax yi nga boole ci ñaan di nga ko jot, dégg nga.
Incha Allah, naa seet.
Voilà.
Ok, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal système.
Aïcha, moom itam maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax, te naan la yal na Yàlla faj say ajo saltige ne kado.
Allo, allo.
Allo, maa ngi dégg.
Waaw na.
Ah, maa ngi jàmm.
Waaw, fooy woote?
Maa ngi woote Gueule Tapée 40 ans.
Gueule Tapée 40 ans, mu ne garder ligne bi, ah. Waaw.
Aïcha, mbokk internet yi, Zeynab Bachir, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, jàmm ci yow, Aïcha.
Allo, allo.
Allo, maa ngi dégg.
Waaw, Gueule Tapée 40 ans.
Waaw.
Ana ku góor gi?
Non, gisuma kenn sax fu mu nekk nii de.
Ah.
Ma ne gisuma kenn fu mu nekk nii.
Waaw, mu ne jigéen bu mag moo taxaw sa wet, ah.
Ah waaw, d'accord.
Waaw, waroon nga am ay ngoro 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 bu ngoro boo am day ba yaakaar mu am jafe-jafe, ah.
Waaw.
Waaw, sa àndandoo bi daal moom moo la topp, ah.
D'accord.
Waaw, mosoon nga am ku la cokkaas ba nga am ci yaakaar, ah. Mu dem ba ci biir mu am lu ko yàq, ah.
Waaw.
Waaw, ana jigéen bu mag bi nga dëkkaloon?
Jigéen bu mag boobu.
Ah.
Sama yaay de laa dëkkal.
Waaw, sa yaay, ah. Waaw, il faut nga neexal ko, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, dégg nga. Waaw, parce que moom mën a yëkkati say mbir, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, mais il faut nga boole ci ñaan pour àndandoo bi, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee dina baax parce que dafa nekk sa wet, ah. Allo.
Moins de bruit.
Waaw, ma ne foo mën a nekk day nekk sa wet, dégg nga.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee da ngay génnee juróom-ñaari mbuus sow, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, juróom-ñaari guroy weex, juróom-ñaari guroy xonq, ah.
Waaw, d'accord.
Ak sondeel juróom-ñaar nga boole ko jox ko góor gu mag, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee dina baax. Ñaan loo ci àndandoo bi.
Waaw, d'accord, dinaa ci bëgg naa.
Waaw, mu ne def chaque jour day nekk sa wet, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe basi bu xonq, ah. Waaw, basi bu xonq ñeent juróom-ñaari kilo nga ciy ut, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, nga bàyyi ko sa néeg ba mu am 7 jours, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, nga dugal ci ñetti seetu, ah. Waaw, mais seetu yi nag danga ciy lëmas papier blanc, dégg nga. Allo.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, su ko defee bu amee 7 jours nga génnee ko joxe ko, ah. Waaw, nga jox ko ku góor, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Waaw, xanaa wàllum liggéey bi boo sañoon day yokku, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne itam léegi dangaa xaw a ragal parce que liñ la wor dafa bari, ah.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay moytu, mais xarit yu góor moom nga.
Waaw, léegi.
Waaw, bari woo xarit yu jigéen nag, ah.
Déedéet, bëggatuma ko def.
Waaw, mu ne il faut ngay saraxe lu weex, dégg nga.
Damay saraxe nag.
Waaw, su ko defee day baax, lu weex lu mel ni sow wala suukar, ah.
Dama koy def nag.
Waaw, chaque altine nga koy jox ku góor, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, xam nga fi.
Waaw, xam naa fa.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee di dañ, ah.
Ma joxoon ci benn société bu mag.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Benn société boo xam ne dafa waroon dem pour saytu leen bu mag.
Ab lan?
Ma waroon dem ci benn société xool sa liggéey pour saytu leen.
Waaw.
Di saytu bi léegi dama bëggoon ko xoolal ma ndax dinaa ci am ndam wala duma ci am ndam.
Waaw, liggéey bi, ah. Waaw, xaaral la, garder ligne bi, ah.
Waaw.
Mu ne il faut nga bàyyi fa benn paquet suukar, mu ne incha Allah day baax ah.
Benn paquet suukar.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, nga ciy génnee di ko saraxe ah.
Ah d'accord, mën naa ko def benn yoon rek, mun benn paquet rek joxe ko.
Waaw, nga joxe ko, dégg nga, day baax ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, nga def ci ñaan ah. Waaw.
Waaw.
Boo ci defee ñaan day gën a kawe, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, jàmm ngay am ah.
Damay xaw a ragal daal man rek, dafay bëri coow te xam nga bëgguma defet moo
Waaw ah.
Ma ne bëgguma defet moo tax may laaj loolu.
Waaw, mu ne boo fi ñëwee am liñ la jox nga def ko fa.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw, d'accord.
Voilà, dégg nga, voilà.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal système ah.
Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal moom itam, di ko kontaane bu baax a baax, waaw.
Ma jël la def la yitte di ci daw lu nekk laa lu nekk laa
Aïcha, nee naa ko yow bi nga xamante ni da nga bëgg a jël rendez-vous ak kàngam gi nekk ci kër gi, moo xam ak ku mu mënti doon, tànn sa bu la neex, nee naa ko da ngay daal di woote ci 77 328 89 23. Aïcha, nga daal di jël rendez-vous ak ki nga xamante ne nii yaa ko taamu, wante laata boobu da ngay daal di envoyé 11 000 francs via Orange Money. Bu ñu ko jotee wala mbokk mi, allo.
Allo, waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi fi jàmm bu baax soxna si, yàgg naa si ligne bi de, damay dugg rek muy dagg bilaay.
Ñaata at nga am?
19 ans.
19 ans, foo may woowee?
Foire.
Hmm?
Nord Foire.
Garde ligne bi, dégg nga.
Waaw.
May romb di ma tuutal waaye man sama yoon. Ñaata yoon nga ma tooñ ma sukkuraan baalu laal, ñaata yoon nga ma tooñ après sama sutura.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Waa.
Ah?
Nord Foire.
Nord Foire, ñaata at?
19 ans.
19 ans, mu ne garder ligne bi, dégg nga?
Waa.
Waaw. Allo.
Allo, waa.
Waaw, Nord Foire, góor gi lay topp, anamu?
Dama wan ginnaaw.
Waaw, daf la woon ginnaaw, sa xol bi neexut itam ah.
Waa.
Même am na ñeneen ñi lay cokkaas, mais d'accord ago ah.
Waa.
Waaw, su ko defee itam maanaam dafa am sarax, dégg nga?
Waa.
Waaw, il faut nga wut ginaar wolof ah.
Waa.
Waaw, ginaar bu xonq, dégg nga?
Waa.
Waaw, nga ñaan sa soxla joxe ko ah.
Waa.
Waaw, su ko defee, mais góor nga koy jox, dégg nga?
Waa.
Waaw, mu ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day sotti ah.
Waa.
Waaw, mu ne itam del moytu doxu timis, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal ah, waaw.
Naa la wéer gisuma la.
Aïcha, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax. 88 le 628 04 14 nekk allo.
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 Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote?
Maa ngi woote Yoff.
Yoff, ñaata at?
39 ans.
39 ans, Yoff, mu ne garder ligne bi ah. Waaw. Allo Yoff.
Waaw.
Ana jigéen bi nga nekkaloon? Ah?
Am na ku ma nekkal de.
Waaw, mu ne kooku baax na, mais am na koo xam ne itam bari na ñi nga nekkaloon, mais seen affaire àndul ah.
Waaw.
Waaw, mais kii moom baax na, dégg nga?
Bu ko def sama jabar ji wala?
Ah?
Bu ko def jabar ji wala?
Waaw, soxna si ma ne baax na, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko def.
Am naa keneen itam.
Waaw, ñaar la.
Am naa keneen ku
Waaw, soxna si ak ki ngay labat ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee ki ngay labat it baax na, mais soxna si it baax na, mais ki ngay labat dafa am sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe li nga xam ne mooy 2 kilo mboq, 1 kilo dugub ah.
Waaw.
Waaw, mais dugub bi fa ngay dugal kilo suukar, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla joxe ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax, mais yaa soxna si nag xawoon ngeen a werante ah.
Waaw.
Waaw, il faut ngay moytu werante bi, dégg nga?
D'accord.
Waaw, su ko defee dina baax, parce que soxna si jig la, jig na la daal.
Waaw.
Waaw, mu ne li nga dencoon li ci des bariwut de ah.
Jeex na.
Waaw, mu ne il faut, waaw, il faut nga génnee ci boo yoratee ah.
Waaw, am na li des weccet, mais il faut nga génnee ci pak saraxu mbiskit, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Ñaata?
Waaw, ah.
Ñaata?
Waaw, ñeenti paquetu mbiskit moom ngay saraxe, dégg nga? Waaw, ñeenti, ñeent.
Ah, ñeent.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah. Waaw, ah.
Mais dafa dëgër fan yii trop.
Waaw, dafa dëgër, mais il faut nga sangatu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga wut li nga xam ne ñetti mbuusu soow nga saraxe ko, ah.
Waaw.
Ak ñetti mbuusu ndox, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga wut benn sondeel, ñaan sa soxla, taal ko ba mu jeex, ah. Waaw, su ko defee jàmm rek ngay am, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, mais sa aaw bi nag bu ko wor, dégg nga?
Waaw.
Waaw, parce que nitu xiiwal la, dégg nga?
Waaw.
Amul leneen looy laaj wala nga ñëw fi, ah?
Leer na de, xam xanaa ñëw bi kay.
Ah?
Waaw.
Waaw, ah?
Mais leer na kay.
Waaw, ñëw bi incha Allah, boo affaire bi neexee nga jaar fi, ah.
Waaw, baax.
Waaw, xam nga fi.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais de baax na daal, ah.
Baax na, waaw.
Voilà, xanaa ni mu xaw a fiir rek moo tax, ah.
Waaw, loolu.
Waaw, xaw na fiir, mais loolu ku bëgg da ngay fiir, ah.
Waaw, loolu.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal si Stéphane, waaw.
Aïcha, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan la yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, nekk allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Bu baax.
Fooy woote?
Pikine.
Ah?
Pikine, Pikine.
Waaw, Pikine, ñaata at?
29 ans.
29 ans, Pikine. Mu ne garder ligne bi, ah. Waaw.
Ñaata yoon nga ma tooñ après sama sutura.
My baby, my darling.
Bett nga ma, waaw waaw,
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Pikine, mu def jigéen ngay waxtaan ak moom téléphone, salan la?
Li may waxtaan ak téléphone.
Waaw.
Waaw, am na ñi may wax téléphone dañoo bari nag.
Waaw, maanaam kii teint clair la, ah.
Clair.
Waaw, mais njoolul ba mu ëpp, mais am na bët, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee itam def lay jéem a napp, yow ngay bañ a.
Waaw.
Waaw, mais kooku jigéenu xiiwal la, boo ko takkoon day baax, ah.
D'accord.
Waaw, ci kattanu Yàlla. Mu ne il faut nga saraxe ñetti doomu xaala. Waaw, mais xaalis boo koy jënd doo ko waxaale, dégg nga?
D'accord.
Waaw, boo paree nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga? Waaw, su ko defee day baax. Liggéey bi yaa ngi ci, ah?
Liggéey bi de maa ngi témoin loolu def.
Waaw, mais dafa xaw a taxaw tuuti, ah.
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe kilo xorom, ah.
Waaw.
Waaw, nga jox ko jigéen buy togg, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Allo?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, am na liñ la dig, jotagoo ko, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu ne incha Allah di nga ko jot. Dangay togg benn boolu ceebu yàpp, ah.
Waaw.
Waaw, mais ceeb bu weex lay doon, dégg nga? Mais jour alxames lay doon, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne li nga ñàkk itam bari na, maanaam jamono yàlla weesu, ah. Waaw, loolu nga bugg a dabaat, mu ne dina ñëw incha Allah, ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, mais ci côté soxna la woon, ah.
Waaw.
Waaw, kan moo xawoon a tawat, yaram yi xaw a naqari?
Waaw, sama benn mag de doon na tawat.
Waaw, mu ne il faut que mu saraxi yàpp, dégg nga?
Waaw.
Waaw, parce que sarax bi dañ ko ko tegal, dégg nga? Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah. Waaw, ci kattanu Yàlla. Mu ne boo lijjanti woon tukki day sotti, ah. Waaw, mu ne il faut que nga saraxe benn pigeon bu weex, ah.
Pigeon.
Waaw, su ko defee jàmm, nga ñaan si soxla, bàyyi ko mu naaw, ah. Waaw, jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Voilà, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax, parce que il faut que nga sangatu ñeenti yoon, ah.
Ñeenti yoon.
Waaw, ñeenti ndabu sangat boo ko amoon cat yi wàññeeku, ah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Amul leneen looy laaj?
Waaw, xanaa lu ma doon waxal léegi nii ba wax ak moom ba jubóo, mais damaa gëmul li mu wax ba xam ne ko dafa am déet.
Waaw, mooy ku jigéen ki.
La doon waxtaan léegi nii.
Waaw, su ko defee téléphone bi, ah.
Ah, beneen toog wax naa moom.
Ah?
Dañoo toog maa moom léegi kay wax.
Waaw, di waxtaan, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam waxtaan ngeen ba tënk yéen ñaar, ah.
Ah, ndax na am ngeen kay laa laaj, waaw.
Ah?
Ndax li ma wax na ko def kay laa laaj, waaw.
Waaw, nga dem ba ci biir nga ne kii est-ce que duma ko woowaat téléphone leeralaat, ah.
Waaw, loolu.
Waaw, parce que fi nga ko dugal maanaam dafa sori, ah.
Waaw.
Même bi ngeen toogee ni nga ko bëggee dafa ëpp, ah. Waaw, mais loolu doy la nga ne di nga ko woo téléphone pour leeralaat, ah.
Waaw, mu ne garde ligne bi ah. Waaw. Allo.
Waaw.
Waaw, mu ne dina baax incha Allah, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mais il faut que nga saraxe benn ginaar bu weex, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, boo ci ñaan woon ah, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal.
Jubóobe.
Waaw.
Mën nga ma gaañ te doo ko yëg, bul ma wan sa doole di jël sa kanam bi nga tëj, mën nga nopp ma la samet ñangal jàppu la même soo mere dangay gën a rafet doole mbëggeel xajul si yow, bàyyi fi nga téye.
Aïcha moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te ne ko yal na Yàlla faj say aajo yow itam. Aïcha, mbokku internet yi, yéen nga xamante ni nee naa ko yéen ngi jàkkaarloog sëñ Ousmane Faye Saltigué via suñu page Facebook Safir FM TV live, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Aïcha Astou Aïdara, maa ngi ne jàmm ci yow Aïcha. Waaw.
Yenn saa
Nee naa ko mbokk auditeurs yi, climat bi nu mu mel nii àndut ak ay rëmtëm pitam. Tey moom da ngeen may jégal la rëmtëm pitam bi kay xool fii.
Sagoog may rey wante bëgguma njëkk a wax ak moom, may góor te foog mu xam ne fii benn baat la may borom loo wax ma tàngal te pourtant man bëgg naa bàyyi mu sedd del wax ndax soo noppee ma def sa baat laa bëgg di dégg. Jarul nga may wan ne yaa ngi ci jàmm, xam naa ne yaa ngi souffrir, ma yow ñooy wax te xam naa lépp dem la bàyyi si biir dama la na ma ci liig bi guddi waaye dugal dama ragal.
Aïcha Alpha Kane, ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax a baax, jàmm ci yow Aïcha. 88 le 628 04 14, allo.
Allo. Allo.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Bàyyi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm rek.
Da nga bëggoon leerlu?
Waa.
Ñaataat nga am?
38 ans tuuti.
Aïcha mbokk yi.
May bërik sama xol bi bu guddi gi jeex waaye fu ma tourné sa kanam laa yem bëggeel di gën a yokku bis bu
Aïcha Saltigué nekk allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote?
Pikine, 38 ans.
Pikine, 38 ans, mu ne garde ligne bi ah.
Waaw.
Waaw. Allo.
Allo, oui.
Waaw, Pikine, 38 ans, ana ku góor gi?
Mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fii, mais yéen a ngi doon secret yéen ñaar ah.
Waaw.
Waaw, seen diggante nag neex na laf cat, mais fiiraange am na ci ah.
Waaw.
Waaw, ana doom bu jigéen bi, ñëwul?
Déedéet, ñëwagul.
Waaw, mu ne incha Allah dina ñëw, moo ngi ci yoon bi ah.
Incha Allah.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne benn ndabu la ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw.
Waaw, mu ne itam maanaam da ngay jëkk yaram yi xaw a tayal, lu ko waral?
Te dafay metti.
Ah.
Lan la yaram bi ma ne dafay metti temps yi yëpp.
Waaw, temps yëpp dafay métti daal ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe jaxatu ah. Waaw, kilo jaxatu, kilo kanja, nga def ko ci leket joxe ko ah.
Waaw.
Waaw, ak ñetti mbuusu xorom, dégg nga. Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, mu ne maanaam yaa ngi doon xalaat benn li nga waroon a jot ci biir kër gi ah.
Waaw.
Wala ci biti, waaw, mais jotagoo ko ah.
Dëgg la kay.
Waaw, mu ne il faut nga fonk saraxu la ah.
Waaw.
Boo koy def ba maanaam par 2 semaine sa affaire day baax ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Lu tax dooy ñaanlu? Ah.
Di waaj rek, di waaj rek boobu ba léegi.
Waaw, mu ne il faut nga dem ñaanlu ci pour yaram yi mën a oyof ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga. Waaw, mu ne doom bu góor bi dina ñëw incha Allah, dégg nga. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, ma ne doom bu góor bi dina ñëw, dégg nga.
Waaw.
Waaw, ma ne ni mu taxawee maanaam dañ la defoon liggéey, mais liggéey bi dafa toj ah. Waaw, mais dafa am li ci des, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee boo fi ñëwee ñu am liñ la jox nga sangu ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Waaw.
Waaw, il faut ngay moytu itam.